Fatou Ndiaye, la tiktokeuse bi kenn dul présenté ci Sénégal, moom la ñu wax ne dafa marié wu ak artiste bii di Bass Thioung. Information boobu nag, ñu bari ñu ngi koy véhiculer gannaaw moom ba mu publier ay information am, joxe ay nouvelle am ci page TikTok am, ne moom dafa am li nga xamante ne moom moo di borom kër. Waaye nag daf ko doon waxee ak manière boo xamante ne du manière bu sérieux. Ñu gis tamit ay vidéo moom ak Bass Thioung. Ñu bari nag ne dañuy tourner li nga xamante ne moom moo di clip, waaye ñoom ñaar amuluñ benn mariage, parce que ñaari artistes yu siiw bu ñu marié wee, au moins dina mun a am benn benn yoo xamante ne dinañ am seeni photo yu ko publier. Kon donc loolu ay rumeur la yoo xamante ne du dara, soit clip la ñuy waajal wala mu nekk sponsor boo xamante ne moo leen jël ci benn affaire pour ñu publicité ko. Waaye lum ci mënti doon, vérité bi di ngeen ko am ci seen chaîne Info Réew Mi. Ndax Fatou Ndiaye dafa marié wu ak Bass Thioung, wala moom Fatou Ndiaye dafa marié wu ak keneen, wala clip la ñuy waajal, wala ak et cetera et cetera, di ngeen ko am ci biir chaîne bi. Di ngeen fi am tamit yeneen nouvelle artistes yi, moo xam artiste bi ngeen bëgg wala artiste bi nga xamante ne yéen a ngi koy suivre te xëy na sax defoo leen ko seen xol. Ñoom ñëpp mun ngeen a am seeni nouvelle ci chaîne bi. Kon way leen di abonné ci chaîne bi, way di like. Ba beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jàngeen jëf.